Damay doyloo nuyoo sang bi muy Seydina Issa pour économiser temps, ñu dem directement ci waxtaan bi. Li nga xam ne moo ñu fi dajale te sang bi tasaare ko, bu ñu ko doon tënk, dañuy wax ne àdduna tey bi, ni ñu ko daan waxee toujours, mooy ba léegi mu ngi gën di jaxasoo. Non seulement dafa jaxasoo, mais solution yi sax dafa mel ni nit ñi dañoo gëlëm pour am solution. Malgré nag l'évolution du temps, surtout ci wàllu matériel ak développement bi ñu am ci wàllu civilisation, ku daan naa dinay doxee, dafa mel ne jëmuñu kanam, mais dañu xaw a dellu ginnaaw. Te boo xoolee, dañuy wax ne monde civilisé tey def na ay pas yu rëy rëy rëy, te firnde bi mooy jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak yéen ba àddina bi yëpp mën a dégg suñu kàddu, mën ñoo gis. Su ma yeboo ma ne nag, malgré boobu développement yëpp, dafa am lu ñuy xëcc di ñu delloo ginnaaw. Mooy développement bi daf ñu waroon a pousser pour ñu solidaire, mais au contraire daf ñu yóbbu gannaaw, bopp sa bopp. Globalisation bi ñuy wax, dañ waroon a benn la, mais boo seetloo ci apartheid la ñu xaw a dugal. Réew mu ne yaa ngi xëccu pour dominer sa moroom, xeet bu ne yaa ngi xëcc pour dominer sa moroom. Nga ñëw ci famille, ñëw ci kër yi, dina feeñ ci waxtaan bi incha allah. Am facteur bu am solo boo xam ne bàyyi may sax dañ koo am, ñun ñu bëgg koo perdre, mooy solidarité ak yërmande suñu diggante, ak bëgg sa xeet donte sax xamoo fu mu jógee. Mais léegi da ngay gis nit ñi, pour ñu fonk la, il faut ñu xam la wala ngeen am lien parental, ñu doog la mën a faale. Boo wari àddina bi tey ba fi mu nekk tey 2022, am na ay minorité yoo xam ne dañ leen opprimé, ñi ñu ngi leen di rey, ñi ñu ngi leen di toxal, ñi ñu ngi leen tëj ci wàllu diine ak ci wàllu culture. Léeg-léeg mu nekk ay individu, mais léeg-léeg mu nekk ay kuréel, léeg-léeg mu dem ci ay xeet ak réew. Bu jaxasoo amee nag, question bi ñuy posé mooy waa naka la ñuy def ba mucc, wala nu ñuy def ba am solution ci problème yi. Ñu ne problème yii day, bala ñu cee mën a mucc, il faut ñu def li ñuy wax diagnostic, mooy ñu xam jàngoro bi soog a uti garab gi. Mais booy seet, dafa mel ne jàngoro bi réer na ci ñi koy woowee dirigeant du monde, xaw naa réer parce que solution amul. Jàngoro bi nag, ki koy diagnostic indi solution, man kenn dong kot rek laa gis ne moom la, mooy ki Yàlla yónni woon rahmatan lil alamin wa kafatan linnaas, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki Yàlla jëkk a bind ba ci ki mujj a bind, Seydina Muhammad rek la terale jox ko solution crise yépp. Moom itam bi muy dem yóbbaalewu ko, dafa wax ne boroom xam-xam yi ñoo may wutu sama gannaaw. Kon ku topp Seydina Muhammad daa am solution, ku topp ñu topp Seydina Muhammad daa am solution. Comme nag coono yi dafa bari, ñu ne ci diagnostic bi nañ tànn benn jàngoro. Sëriñ bi wax na ko léegi, muy jàngoro yi ëppal, tatarruf, extrémisme. Xam naa bu ma nee ëppal, ñu bari daañu jaaxle. Dañ koy firi ëppal ci booy def dara, waaye dañ koy firi itam catu, maanaam doo nekk juste milieu, da ngay catu toujours wala dem ba jeex. Te digg doomu mooy li ñu war. Ëppal googu nag dafa laal couche yëpp. Cause yi Seydina wax naka dinaa ci jaaraat, mooy lan moo waral nit ñi di ëppal ba tax mënuñu yem.
Boo seetloo wax ji fi mu ne, malheureusement Sénégal foo lañ toll. Li nit daan jomba wax bu njëkk, léegi kenn jombatu ko. Ba léegi sax dañuy def ay injure publique. Kon bu demee ba wax ju rafet di dellu gannaaw ne ci kanam, nañ séentu itam jëf yu ñaaw di gën a ne ci kanam. Te lu ci bari ay roy dàq moo ñu ko andil, maanaam toppandoor koo xam ne bokk leen. Moo taxoon kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon dénkaane ne ar rajulu ala diini xalilihi fal yanzuril mar man yu xaalil. Roy dàq baaxul. Moo tax yonent bi ne woon na ngeen tànn ay àndandoo yu baax, parce que boo tànnee àndandoo yoo xamante ni bii neneen la ñu mel, bu yàggee da ngay mel ni ñoom. Lii poussé nit nag ci wax ju ëpp ak jëf ju ëpp dafa bari lool, waaye su ma doon énumérer li ma ci mën a tënk, nga xam ne mën naa yóbbaale lu bari, bi nga xam ne mooy faagaagal réew yi tey, mooy li ñuy wax al xuruur al qabali, continuer yeneen xuruur yi ñëw, maanaam naxu jàpp ne yow sa askan rek moo gën askan yépp, da ngay opprimer ñépp. Sa askan, sa cosaan, wala même li ñuy wax laxab. Laxab nag sëriñ bi daana wax ne mooy cër yi, maanaam yi ngay ràngoo. Mën nga cee dugal tam saw sant. Saw sant aussi mën nga ko féeteel kaw beneen sant bu mu doon nga féeteel ko suuf, mais bul koy male santu askan, jëlaaleel tam ndombal tànk bi ñu la takkal di la wax monsieur diw. Kooku laxab la, ndax saw tur la ñu bàyyi ràngal ko beneen tur, tax nga funki daal di xeeb nit ñi ba tax lu la neex wax, lu la neex def. Wala boog xuruur shahwaani, mooy naxu goo xam ne toppa sa bànneexu bakken moo la ci poussé, lu la neex wax, lu la neex def. Wala am na yoo xam ne itam problème mu bopp la, nañ ma jégal, mooy xel mu dese. Dina pousse nit mu extrême lool te du ko yëg sax ne xelam moo wàññeeku. Wala boog li ñuy wax ilhaadi yi, maanaam weddi rek moo la neex, maanaam weddi, bëggoo lu ñu jaarale ci yoon, dindi yëpp, tëral yëpp, nga bañ ci jaar, dafa lay gënal jaar ci li ñu tëral. Léeg-léeg itam mooy indi li ñuy wax tamarrud, te mooy fetteerlu. Wala itam nit ki naxu ci li mu gëm, xuruur aqdi yi, maanaam li mu gëm mu naxu ci ba ku gëmul li mu gëm rek du la baal dara ci wax ak jëf ju ñaaw. Dafa yóbbaale même diine. Boo jëlee diine ba pare nga ñëwaat ci diine, école yi nekk ci diine muy ay mazhab ak i turux, sa bos rek mooy dara, beneen bu mu doon du dara, ba lu la neex wax leen, lu la neex jëf leen. Wala li ñuy wax fikri, muy pensée, maanaam ni ngay xalaatee, jàpp nga ne mooy xalaat intellectuel, ba moo tax sax ñeneen jàpp ne seen bopp intellectuel lañu, mais ku dul ñoom du intellectuel, maanaam xalaatam baaxul. Wala réer, nga defee na xam nga fekk xamuloo, mën naa tax nit ki di wax lu dul noonu, ëppal ci, wala mu koy jëf. Wala ñàkk, pauvreté, nga xam ne dangaa dund ay métit yoo xamante ni bii amuloo, loolu def ci yow révolte ba say wax dootul rafet, say jëf dootul rafet. Diagnostic boobu nag bu ñu ko defee, ñu ne solution bi gis na ne éducation moo ci gën, maanaam kon nañu yaraat nit ñi pour changer li nekk ci moom, parce que yar loolu moo ko tax a jóg. Boo leen dee yar nag, wax fa dëgg Yàlla, mënoo leen a yar ci doctrine nit buy tëralal moroomu nitam, mais da nga leen di yar ci doctrine Yàlla muy tëralal ay jaamam, nga sukkandiku fa nag defal say loi pour yar nit ñi, parce que nit gëw ma ne mën naa yar moroom ji, ndax bànneexu bakket yi daf ciy jouer. Loolu tax islaam nag ci yaram li ko wuutale ak yaru ku dul jële ci diine ni nga yare mooy da ngay toppatoo. Am na ñoo xam ne seen yar matériel la laal, mais ruux bokk ci. Am ñeneen ñoo xam ne ruux la ñuy laal, mais matériel bokk ci, et cetera, et cetera. Islam nag li mu ràññi ko ci yar mooy li ñuy wax shumuliya. Islam dafa yar sa xel, Yar sa yaram, yar sa jikko, yar sa wax, yar sa jëf, même sa zawxu, sa goût sax islam daf koy yar. Maanaam yow toujours sa goût, li ngay gën a bëgg, islam daf la koy yaral ba doo bëgg lu baaxul. Dafay teg itam li ñuy wax ay mécanisme, maanaam pour nga yar, fi ngay jaar pour yar, islam daf la koy tëralal, te mu ngi koy jële ci Alxuraan, jële ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag moo tax, comme pour ñu am solution dañuy dellu ci islam, moo taxoon en tant que commission scientifique Ahlulaay, ginnaaw ba ñu waxtaanee kilifa yi ba pare, ñuy gëstu ci solution jamono, dañoo gis ne Seydina Limaamu Laay al Mahdi alayhi salaam mi feeñ ci aaxiru zaman te ñëwu fi ngir boppam, wootewul dara ngir boppam, ñun waxaluñ ko dara. Yonent bi moo bëgg la woon ne àddina mënul jeex lu dul ku ñuy wax Mahdi yu dina ñëw ci aaxiru zaman ànd ak Isa. Débat boobu ku ci bëgg a wax, demal seeta la yonent bi wax ci Mahdi yu, wax ko ci Isa. Ñuy wër ba kere ñuy gis ana Mahdi yu, ana Isa. Ñun nag jàpp nañ ci Mahdi ak Isa, ndax Mahdi bi mu ñëwee dafa waxoon ne nu ñu ànd wër, bu ñu gisee beneen Mahdi yu bu dul man, ma ànd ak yéen dem fa. Ba léegi nag gisaguñu kenn. Moom nag solution ci aaxiru zaman day firiw turam, mooy bu nit ñi jaaxlee moo leen di gindi, moo tax muy al Mahdi al Muntazar. Ma daan wax toujours nag ne dund na fi de ba dem, mais jàpp naa ne lépp luy crise mondiale, moom def na diagnostic am, indi na li ñuy wax solution préventive. Mooy am na loo xam ne boo fa jaaree, li gàllankoor du la gàllankoor, waaye itam bu la loolu daree itam jox na la solution, muy saafara bu lay saafara. Te loolu ñu ngi koy xamee, wëriwuñu fenn, dégluwuñu kenn, dañoo dem seet la mu daan waxtaanee ci ay munaasabaat, bindaloo ko ay boroomi xam-xamam. Bi muy waaj a génne àddina, mu jàngaloo leen ki seen kanam ne bàyyi naa la ak li. Loolu la ñuy wax ay xutab ishaadu ibadillah boobu nga xamante ni bii dañ caa dajale waxu Seydina Limaamu Laay Mahdi. Moom la ñuy xool rek, di xool problème, di xool solution, génnuñu ko fenn itam. Moom day daana wax ci biir waxam di nemmeeku njaboot gi, comme ni ko sëriñ bi waxee, mooy responsabilité kuy lif njaboot. Bu daan wax day wax ne maa ngi nemmeeku góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwul kenn kon ci société bi. Ba pare dénk leen nasiha fi diin, ñoom mag ñi. Bu ñooñu paree ba baax, mu dénk leen njaboot nag, mu ne doom bu góor bu juddu xarafal leen, yar ko ci diine ak set, waaye ku jigéen te maye leen ko pour jële fi débauche ak li ñuy wax ibaahiya, mooy jigéen juy taxawaalu di fa ak góor, mbaa góor guy taxawaalu di fa ak jigéen. Kon bu ñu jëloon solution ci moom, ragal naa ne kuy taxawaalu du am ci ay góor wala ay jigéen, parce que góor ñi laab nañu, set nañu, am ay soxna, soxna yi laab nañu, set nañu, am ay boroomi kër. Beneen solution bi ci des ci wàllu yar mooy wootewul ci boppam, ndax ba mu nee na ma sant ñu ne caw, mu ne banaa ko bàyyi leen. Mooy lan? Mooy nañu tas barrière linguistique yi ak yi ñuy wax bokkuñu làkk, bokkuñu xeet, warul tax ñu mën a jàppalante ngir Yàlla. Waaye itam man maay diw daf fi war a jóge, parce que moom daa bëggoon ñu ànd nekk ibadillah ixwaanan. Loolu moo waral ahlulaay ñu leen di woowe waa Laayeen, pour que rek boo duggee seen biir doo am distinction de race de leneen. Inna akramakum indallahi atqaakum la suñu boroom wax. Ki fi gën mooy gën a ragal Yàlla, te moom loolu doon jàngale. Naka noonu itam bi ma waxee mariage forcé amul ci Laayeen, mariage précoce amul ci Laayeen. Ku ñu mayee ndës, ñu mayee la ci xale, dañuy bàyyi ba nga majeur ñu doog laa jébbale, te kenn du la forcé itam may la. Bés bu ngeen màggee ñu laaj leen, su ngeen bëggantee ngeen sëy, su ngeen bëggantewul ku nekk dem. Kooku tam lapsus boobu nañ koy dindi, wane ne Laayeen doxale wuñu ni. Ci wàllu pas-pas daf ko def li ñuy wax awlawiya, mooy bala ngaa mën a tabax da ngay am fondement bu dëgër. Jikko yeeg wax yeeg jëf yi, fondement bi mooy pas-pas bu baax.
Pas-pas bi gën ci pas-pas yi nag mooy la yonent bi waxoon démb: afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa Allah. Loolu moo war a waa Laayeen fonk laa ilaha illa Allah, maanaam delloo sa bopp ci Yàlla, wane ne Yàlla rekk mooy Yàlla. Moom foofu la yóbbu nit ñi. Ak jihaadu nafs, bàyyi laay dóorloowul kenn, xasloowul kenn, saagaloowul kenn, dana la xeexal ak sa bakkan ba dominer ko. Te xam ngeen ne waxoon na démb ne laysa shadid bi sira, innama shadid man yamliku nafsahu indal ghadab. Jàmbaar du ñu mën a dóoraatee ka xastee ka daanaatee ak a nekk roi nangam. Yonent bi nee na jàmbaar dëgg mooy ku am maîtrise ci boppam. Maîtrise boobu nag, boo kontaanee, boo meree, boo jaaxlee, boo bëggee, boo amee, boo ñàkkee, saa boo amee maîtrise rek yaa ngi xeex sa bopp. Loolu lañu bàyyi lay jàngal alayhi salaatu wassalaam. Xam naa maa ngi jégalu guddal gi ndax tàkkusaan mel na ne jot na. Développement bi dama koy bàyyee ak li ëpp ci membre du comité scientifique. Incha Allah daañu dem ci plateau yi tasaare thème bi, waaye itam invité ñëpp ñoo xam ne am nañ ab xam-xam, ñu waxtaan ci lu baree baree bari. Waaye nag primeur bi nañ ko bàyyi kilifa yi, ñoo xam lu ñuy digal taalibe ak lu leen di tere. Kantaan nag di waxtaan ci thème bi, incha Allah am nañ ci programme fële ci Mbelelaan le 19, daañu fa def forum boo xamante ni bi daañu ko bokk ak boroomi xam-xam yu bari ñu ciy waxtaan. Yéen mbokk presse, ñu ngi leen di invité le 19 Yoff Mbelelaan, incha Allah, ci suba gaay 11h, incha Allah. Bu ñu fa dajee, thème bi dina gën a yaatu. Li ci des ñu joxante rendez-vous ci plateau yi. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen jégalu ci guddal bi. Vraiment amoon yéene guddal, mais su guddee maa ngi jégalu bu baax a baax. Najana Allah, afana Allah, hadana Allah, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin wa alihi.